أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Bala noo jàll ci fan tollu woon ca téere ba, nu jëkk waxtaan tuuti ci tawat ji nga xam ne moom la Yàlla indi. Nu bëgg a tàmbalee ci li ñu ne Sëriñ Tuubaa ko waxoon ne aw ay foo ko dégg ñaanal Yàlla mu fay, ak lu mu la sori sori bu naagu ba defee ne mënta agsi ci yow. Tawat ji nag bañ koy door a dégg ci Siin ak léegi lee mu yàgg lool. Bi mu ñëwee ba jegan itam teewul rek am na ñoo xam ne gëmuñu ne sax tawat ji am na ak li muy jege-jege. Waaye tey ji nag moom mel na ne ñëpp gëm na ne am na bu wér a wér. Ku gëmutoon ne am na it léegi gëm na ko. Ab jullit nag la ko war mooy fu mu toll di wakiirlu ci Yàlla boroomam, ni su boroom waxee ne wa alallahi falyatawakkalil mu'minuun. Wakiirlu nag lu mat a xam la mooy gannaaw bi nga wóoloo ci sa xol ne lépp lu am Yàlla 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 mooy def di dindi. Gannaaw bi nga gëmee loolu ci sa xol nga taxaw temm ci la la war cig fàggandiku ak cig wattandiku. Lépp loo bëgg seet lañu ne moo koy maye, nga jàpp ca bu baax ba mel ne wut wut rek moo lay tax am. Lépp loo ragal itam nga seet lañu ne moo cay musle, nga jàpp ca bu baax ba mel ne muslu ngay muslu ak a jàpp ca loolee moo lay musal. Fekk na nag ci sa xol moom jàppoon nga ne Yàlla moom rek mooy joxe, mooy xañe, mooy musle. Daw taxuta raw, wut ba tey taxuta am. Tawat ji fii mu nekk li muy yaatu yaatu ak lu mu la jege-jege, bu Yàlla ne bokkoo ci du la dal mukk mukk. Ku Yàlla ne war na koo dalit faaw rek mu jot ko, du ca mën a mucc. Buy waxee nag ne Sëriñ Tuubaa moo ne woon Tuubaa xarasahallahu taala min kulli makruhin wa maxuuf. Tuubaa Yàllaa ko aar ci lépp lu ñu taamuut ak lépp lu ñuy ragal. Ba tey moo ñaanoon ci Matlabul Fawzayni ne wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyibu shurbaha wa aklaha. Ñaan Yàlla musal Tuubaa ci lépp luy xeetu mbas ak xeetu balaa. Ñu ne sëñ bi ñaanoon loolu te ñaanu sëñ bi moom lu Yàlla nangu la. Loolu kat warta tax nu bañ a wattandiku. Danoo war a roy bu baax ci sëriñ bi ci boppam ba mu waaj yoonu géejam googee te yonante bi feeñu ko, jox ko ndigal ne ko defal naa la kaaraange loo xam ne daray lor mënu koo bët ba agsi ci yow. Teewut dafa jàpp ci sunnas ngën ji mbindéef, te mooy fàggu ba noppi nag amee xaalam, te mooy jàpp ne lépp nag Yàlla. At tawakkulu xaali wa iktisaabu sunnati, faman da'ufa an xaali fala yadxuf an sunnati. Sama sunna mooy jàpp ci pàgguteef yi, wakilu nag ci Yàlla, xam ne lépp mooma mooy sama mbir.
Loolu la sëriñ bi jàpp jëfe ko. Ba ko yonent bi defalee kaaraange loolu teewut nee na ngoon ajuma ga nga xam ne daa jàppoon bu xëyee rek dem ca yoon wa, ngoon googee ca la def xasiida xasbunallahu wa ni'mal wakiil te tàmbalee ko xamitu may yaa asimuni min ad-darar. Bu mu nekkee ci yoon wa itam ba àgg ca Jeewal te sefa kilifa ak noon ya, gis nga mu ne dama dumooyu wax bismillahi rahmaani rahim 50 yoon, kilifa googu daldi nooy daldi walbatiku dem. Ci ëllëg sa di dibéer mu yendu Kokki itam fa la tàmbalee waye asmaawu ahli badr di ca dollee aar boppam, di wax ne Yàlla moo ko booleeg ba ahlu badar ñooñu. Waaye def na xasida gi ngir dolli koo aaru, tudd seeni tur ak ñaan yamu ca ñaan. Ba tey booy jàng Irwaa un Nadim da nga gis sëñ Mat Lamin Jóob mu naa dégg naa sëriñ bi mu naa ba nekkee foofee musuma bàyyi benn bis dog bi ñuy wax Xisbul Bahri te al imaamu Saadili def ko, sëñ bi ne mësu ko bàyyi benn benn bis. Sëñ Mat Lamin ne ni ko sëñ bi taqoo noonee da nga ca xamee dog boobu lu am am daraja la, ndax ni ko sëriñ bi yittewoo ak nam ko fonke. Da nga gis ba tey sëñ Mat Lamin ne maam Cerno mi nga xam ne moo nekkoon bi ci gannaawam dafa saxaloon bis bu ne suba ngoon ñu wàcce ab kaamil jàng nag salaatan tunajjina biha min jamihil ahwali wal afaat 1000 yoon. Mu ne nag kaamil bi moom bi fi sëñ bi nekkee itam daanañ ko def suba ngoon, waaye nag saxal gi ñu saxal salaatu boobu salaatan tunajjina di ko def 1000 yoon, mën naa am sëñ bee ko digle woon, mën naa am it maam Cerno ci boppam moo amu xir ci sëriñ bi dellusi ci jàmm, Yàlla aar ko delloosi ko tax mu saxal loolu. Mu ne itam maam Cerno daa wutoon ndaw lu sawar lu ragal Yàlla ku baax ku ñu tudde sëñ Sàmba Astu Jóob mu bokk ci waa Kokki, moom la maam Cerno tànnoon mu jiite salaatu boobu bu ñu koy def 1000 yoon. Kon nag nu itam nanu jéem a roy ci sëriñ bi bu baax a baax ci bari wattandiku akuk fàggandiku, muy ci wàlluk zahir muy ci wàlluk baatin. Bu dee ci wàlluk zahir gi moom fàggandiku yi yomb na, ndax tawat ji ñu wax ne moom lañ koy fàggandikoo moom lañ koy wattandikoo jafewut. Kon nag nan jéem a def yooyu yëpp kem sunu kàttan, waaye nag la ca mat a gën a jàpp mooy sàmmonteeg la addis boo waxoon ne tawat ji wàlle bu xewee ci barab ku fa nekkul woon bul dikk di ko fekk si, ku fa nekkoon it bul dem ngir di ko daw. Nga xam ne kon ku nekk ci barab loolu feeñ fa, toogal rek te rafet njort ci Yàlla. Bu fekkee dem nga bu mënulaa ñàkk génn nag, da ngay jéem a seet ñay saytu googu wàll, ñu seet la ba xam amee nga tawat ji am amewoo ko. Su fekkee ne amee nga ko, toogal faju bul dem. Buy ne amewoo ko nag te mën laa ñàkk dem, nga door a dem nag, te boo àggee fa nga jëmit nga wan leen kayit yi nga àndaale muy wane ne laata ngay ñëw dañu laa seet ba xam ne yow mi amewoo jàngoro ji. Boo xëttee ndigal nag jekki-jekki daal di génn rek te seetuñu la, na nga farlu bu baax. Boo àggee fa nga jëm nga xamal ña fa nekk ne leen barab sàngam laa bàyyi ko, ñu daal lay gaaw saytu bu baax ba xam amee nga fa jàngoro ji am amewoo ko fa. Loolu moo gën Daal di tàmbali jaxasoog doomi aadama yi, loolu ak wàlle mën na caa am. Loolu mooy xeeti fàggandiku yi ci wàlluk zahir. Bu dee ci baatin nag, nu fonk lool xeeti ñaan yi. Ñaan moom mooy ngànnaayul ku gëm Yàlla. Bari na nag ay pàgguteef yoo xam ne dafa ñëw ci alquran ak yu ñëw ci hadis, rawante na ci xasida sëriñ bi ak ñaanam. Bari na ay pàgguteef lool yoo xam ne yomba jëfandikoo la. Bu dee ci ñaan yi te bokk ci alquran, mën na noo tàmbalee ci hadiisu Abdullah Ibnu Xubayb, mu ne woon moo ne ma woon, moom ci boppam yonent bi moo ne ko woon suba ngoon jàngal qul huwallahu ahad ñetti yoon, qul a'udhu bi rabbil falaq ñetti yoon, qul a'udhu bi rabbin naas ñetti yoon. Yàlla musal la ci lépp lépp lépp, Yàlla fegal la lépp lépp lépp. Mooy xaala lii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam iqra qul huwallahu ahad wal muhawwidatayni xiina tumsi wa xiina tusbihu talaata marrat takfiika min kulli shay wala takfika min kulli shay. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidiyu wa qaala xadisun xasanun saxiix. Am na fu ñu ko teqalee ci yenn hadiis ñu ne loolu boo ko defee suba qul wallaahu ñetti yoon, Falaq ak Naas bu ci nekk ñetti yoon, loola moo lay aar ci lépp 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 ba ngoon. Boo ko defee ci ngoon gi itam loola lay aar ba subawaat. Loolu day lu jàppandi lool, bokk ci alxuraan te addis bi wéral ko. Addis ci boppam nag mas na cee jàpp hadisu Usmaan ibni Affan bii nga xam ne dane woon qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma min habdin yaqulu fi sabaahi kulli yawmin wa masaa'i kulli layla bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim talaata marrat illa lam yadurruhu shay'un. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidiyu wa qaala xadisun xasanun saxiix. Usmaan yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer, moo ne yonante bi moo ne woon bépp jaam boo xam ne wax na ci waxtu suba bismillahi allazi laa yadurru jooju, faaw rek Yàlla musal ko ba dara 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 du ko lor. Kon ci teqale bismillahi ji boo ko waxee ci suba ñetti yoon dara du la lor ba ngoon, boo ko waxee ci ngoon dara du la lor ba subawaat. Am na ku ñu wax Abaan nag jële woon addis bi ci Usmaan, daa ko jëfe itam te teewul li ñu wax faalij, maanaam li xaw a nuru paralysie, genn wetam dee, paralysie gu jàpp genn wet dal ko. Benn waay di ko xool xool yi nu xanaa yow li nga nett li daa wérut, ndax yaa ngi ko daan jëfandikoo te teewut li dal la. Abaan ne ko loo may xoole, waat naa ci Yàlla ne lii ma ne Usmaan moo ma ko nett li, Yàlla xam ne ne dëgg la. Usmaan tam li mu ne yonante bi moo ko wax dëgg la. Man nag lii ma dal mooy dama masa mer ba fàtte koo wax, fàtte nga ko fàtte wax nag moo tax lii dal ma. Ba tey kilifa gi ñuy wax Al-Qurtubi da ko daan jëfandikoo ne am na boo xam ne jiit dama fett, waaye dama ko fàtte woon a wax rek, seetlu naa ni daal baa koy jëfandikoo ba léegi dara mësuma dal, waaye nag boobu yoon ma fàtte ko ba jiit fett ma. Looloo tax ñu naa lu ñu ne boo ko defee nangam du la dal, bu Yàlla naree ca dëgg-dëgg mu dal la danga koy fàtte, bu dee lu ñuy wax doo ko wax, bu dee lu ñuy def doo ko def. Ida nazala al qadar xamiyal Basar. Su dogal bi wàccee rek bët yi gumba, mooy kooko du gis na muy def ba mucc, faaw dogal bi wàcc ci kawam. Ba tey xadiisu xawlata daa wane ne bara boo mën di nekk, rawante na boo fa ragalee dara, na nga wax baat bii, na nga wax baat yii ba ba nga fay bàyyikoo rek dara du la fa lor. Mooy a'uudu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Moom lu yomb wax la. Benn waaye ñëwoon na ci yonent bi di ko jàmbat jiit ji ko fettoon, mu ne ko boo waxoon loolu day du la fett. Loolu kon mooy ci alquran ak hadiis. Bu ñëwee nag ci pàgguteef yi nga xam ne mbindum sëriñ bi la, mën nañ koo tàmbalee ci yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudari jooju nga xam ne sunu kilifa gi dañu ko dénk bu baax, nu war koo fonk. Te moom sëñ bi ba mu bindee bismillahi rahmaani rahim da caa tegoon wa alaykumu salaamu wa rahmatullahi wa barakaatuh fa haakum haadihi al abyaata shifaan min kulli daa'in wa xisnan xasinan min makaidi jamihi al a'daa'i. Ne fab leen bayit yii di ko saafara mboolem xeeti jàngoro yépp, def ko it muy kaaraange lu leen di aar ci mboolem pexey noon yi. Kon bu suñ kilifa waxee ne jàpp leen ko, war nañ koo fonk bu baax a baax. Ba tey xasida waqaani hafizun qaahirun jàlla maanion moom daa boole di pàgguteef, maanaam lu ñuy wattandikoo di ko fajoo itam ci ku dara dal. Sëñ bi nee na woon xasida waqaani lu mu mënta def ci nit baa mu dindi ko ca, kon def ko ca wala dindi ko ca dana jafe. Ñu ne itam mas naa gis xasida waqaani ci téere soxna Astu Gaawaan doomam, yal na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer. Sëriñ bi ci boppam jàng xasida gi ba noppi ne ko ba ma nekkee ci liggéey bi yóbbu woon nañu ma ci barab boo xam ne am naa fa ab diir, am ñu ñu ma booleel. Am na bis yegg naa ci foo xam ne mënuma wàcc ci suuf, ci kaw lal bi laay jàppe, ci laay jullee. Sunu boroom wax ma ne wallahu yaasimuka minan naas. Ma daal tàmbali xasida gii ba ma yegg ci maxar rusli wal mala, gisatuma lu bokk ci moom wala gisatuma dara lu bokk ci loola. Ba tey xasida wakaana xàqan bokk na ci gën a mat a fonk lool lool. Ku ko mën rek nga di ko jàng bis bu ne benn yoon lu mu néew néew. Sëriñ Fàdlu Mbàkke nee nañu mas naa fekk Sëriñ Tuuba muy jàng wakaana xàqan. Sëriñ Tuuba ne ko xasida gi lu mënt saafara amut. Nga xam ne Sëriñ Fàdlu moo ñëw fekk Sëriñ Tuuba ci boppam muy jàng xasida wakaana xàqan. Sëriñ Tuuba nag moo ne ko xasida wakaana xàqan lu mënta saafara amut. Ba tey Sëriñ Tuuba mas naa jàngulu xasida wakaana xàqan yetti yoon. Ba ñu ko jàngee mu ne bari na ay wu ngeen di dégg ci àdduna te jànguñu jàng xasida gi moo tax yegsiwul fii. Kon nag nun nanu koy bari la jàng ndax Yàlla jële fi tawat ji, képp kum daloon Yàlla may ko wér ak jàmm te fu mu àggutoon rek mu bañ faa àgg. Ba tey allahu hayyun samadun wa baaqi dañu daa gis ñu koy bindaale ci mbindi sëriñ bi mel ne moo ko def. Gannaaw bi ñu ne doomam sëñ Baara Mbàkke moo ko def. Gannaaw bi nag ñu xamal ma ne geneen kilifa moo ko def. Ndegam nag sëriñ bi waxoon na taalibe yi ne leen jox naa leen digal ci Ñaani gaa yu baax yi ak seeni pàgguteef, lu ngeen ci bëgg a jariñoo ngeen jariñoo ko ci. Kon moom it ndegam lu gàtt la, yomba mokkal, ku ko mën na fexe ba mokkal ko, ndax la wax ca mujj gëne ku ko mokkal mucc ca balaa ba. Ba tey Hisnul Abraar nee nañu bis boo ko jàngee, bu asamaan suuf doon taqaloo itam, Yàlla may la foo jaar ba mucc, faa war a yow nga rëcc. Njariñ yooyu ñu wax nag ci yenn xasida yi, mas na ko seet ci mbindi Sëriñ Alaaji Mbàkke yi nga xam ne da ci doon dajale njàngale yi sëriñ bi yam daan def ci wax yi wolof yu leer a leer. Mbindam yooyu moom Sëriñ Alaaji yu mata fonk la bu baax a baax. Bu leen jàpp ne rek Sëriñ Alaaji Mbàkke day taalibe bu xiir rek ci sëriñ bi ba du seet la muy bind, lu mu jot rek bind. Li muy bind da koy gëstoo ko segg, nett li bu ne sax wutal ko nattukaay boo xam ne ca la ñuy xàmmee fa mu toll ci ak wér. Danay wax wér na lool, di wax wér na kese, di wax wër na, maanaam mel ni nga ne wër na fu ne, di wax siiw na, di wax itam loolu mooy gàttal gi. Maa ngi dénk bu baax mboolem mbokki taalibe yi ñu fonk téere Sëriñ Alaaji Mbàkke yooyu nga xam ne da caa dajale njàngalem sëriñ bi ci wax wolof yu leer a leer yoo xam ne sëriñ bi moo ko daan waxee noona. Yàlla def na waxi sëriñ bi moom lépp leer la, te daanaka saa yoo ko déggee rek daal di xam ay waxama am du ay waxam. Ba tey am na yaari ñaan yu sëriñ bi yoo xam ne wesar lañu, daanaa gis sax ñu koy móol di ko tasaare, leen tudde ñaari doktoor. Ñoom itam manees na leen a fonk di leen jàng suba ak ngoon, bu ci nekk ñetti yoon. Benn yoon baax na sax, waaye dañoo taamu ñaan ñu di ko baamu, te ñetti yoon moom digg doomu na. Benn bi mooy allahumma yaa man aghnaytani bika wa bi kitaabika wa bi rasulika wa bi sirrika al masunil mastuur, salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa aghnini bika amma yuhwiju ila awfa aw ila docteur. Mooy benn bi. Bi des mooy yallaahu ya rahmaanu ya rahimu ya mughni ya dal samawati wa ya dal aradina, laka alhamdu wa laka shukru wattanaa'u ala istighnaa'i bika xan doktoorin nasaara wa xan awfal bayaadin. Laka alhamdu wa laka shukru wattanaa'u ala istighnaa'i bika xan doktoorin nasaara wa xan awfal bayaadin. Ba tey am na yaari bayit yoo xam ne yàgg nañ koo bindaale ci mbindi sëriñ bi, mën nañ koo xoolaat ba xam moom it sëriñ bi da caa ñaan bu fekkee ay waxama Yàlla dàq lépp luy mbas ak balaa jëmale ko ca noon ya. Mooy anta rahimu samadu rahmaanu almuminul muhayminul mannaanu ikfil balaa wa jumlatal wabaa'i wa suq ilal a'daa'i kulla daa'i. Kon daal pàgguteef yooyu manes na leen a saxoo te bañ a fàtte nag ne booy ñaan nga ci amug wóolu akuk dogu, te bañ na rek naa seet ba xam li ñu wax ci lii am na ceem déet, loolu dana tax ñu xañ la la nga ca doon séentu. Ñaareel ba it nag ñu jàpp ne moom niñ ko waxee woon, su dogal bi ñëwee dëgg-dëgg faaw Yàlla dala koy fàtteloo mbaa mu indi beneen sabab boo xam ne mooy tee la nga doon ñaan nangu. Loolu moom mi ngi dellu ci Yàlla boroom.